Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, daal di nuyu àdduna wërngal këpp, rawatina mbokki internet yi baaxoo seetaan Infos Rewmi. Tey nag ñu ngi ci bisu Tamxarit, ñu def spécial Tamxarit, seet si kenn tey muy Cheikh Abdou Baaxe Mbacke, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ambassadeur Maam Cheikh Anta bi, ñëw jàkkaarloog jëmmam ju tedd ji, ñëw jàkkaarloog jotaay bi yanj bi nga xam ne ñi ngi fi toog ak rakkam ju tedd ji, sëñ Daam Mbacke Baye Fall bi. Tey nag ñu fas yéene waxtaane lu am solo muy Tamxarit, fas yéene waxtaane lu am solo muy kan mooy Cheikh Abdou Baaxe Mbacke, borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Muy at bu bees boo xam ne muy atu julli di ñu dugg at bu bees, amaana ñu ngi koy dund ci bànneex, waaye bisub naqar la, ndax ci la su sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñàkkoon ci ñaari sët. Tey nag jàkkaarloo ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Baaxe Mbacke, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu am solo. Yaaram Mbacke, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Ami, ñu ngi siyaare bu baax a baax. Ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant sunu ñaari waajur, di gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulillahi, di nuyu mbooleem jullit yëpp, nuyu lislaam bi gën a tedd ci nuyu yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di baalu àq ñëpp, day baal àq ñëpp, tey sàkku ñëpp baal nu, di ñaanal ñëpp, tey sàkku ñëpp ñaanal nu ci at mu bees mii nga xam ne mooy atum jullit, di benn fan bi njëkk ci at mi. Di ñaan Yàlla defal nu ko muy atu xiiwal, atu jàmm, at moo xam ne na doon at mi gën ci sunuy at. Yàlla boo defal nu ci njëggal, Yàlla defal nu ci kaaraange, sàmm nu ci, sàmmal nu sunu kilifay diine, sàmmal nu sunu kilifay aada, ba pare may nu wér te dolli jàmm ci àdduna bi yëpp. Moom Yàlla, tawat ji nga xam ne moo ne ci àdduna bi yëpp rek lëmbe ko, tey jaamu bi Yàlla, Yàlla indi ko teg ko ci ay jaamam, bu ko soobee mu teggi ko, lu yomb lu ko yomb la moom Yàlla. Ñu ngi koy ñaan ci bis bi nga xam ne bisu ñaan la, bis la boo xam ne bis jullit yëpp la. Ñu ngi ciy dagaan Yàlla, di ko ci xaaran, di ko ñaan, Yàlla muy borom jàmm mu def jàmm ci mboolem àdduna bi yëpp, waaw.
Ginnaaw yaaram bi nga nuyoo ziar, ñu xam ne ñu ngi ci jamonoy mbas, ñu gis bu yàgg ba tey yaa ngi woon bitim réew, màggalu Daaru Salaam jàll na sa ginnaaw, ndax gis niñ ko changé ndax mbas mi ak mbooloo mi ñuy bañ. Nan nga dundee jamonoy mbas mi ak taalibe yi?
Waaw, doy na waar lool ak ñëwante rek, wax dëgg Yàlla, ndax xam nga moom olof day wax ne genn golo gudd na, waaye loo ca laal rek bolo mu yëg ko. Ndax ñun dañoo jàpp ne moom wax dëgg Yàlla taalibe yëpp rek sunu njaboot lan, sunuy mbokku taalibe lanu, rawatina bitim réew gënu nekkoon muy Amérique ak mboolem Europe ak Asie, ba fépp ci àdduna bi yëpp, ba ci Afrique bi yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax mbir mi dafa nekk loo xam ne moom dooleem jéggi na doya, te jamono bu nekk saa yu nekk it muy gën di law, di gën di faagaagal, jaaxal tubaab yi, jaaxal nit yu ñuul yi, waaye jaaxalut Yàlla. Fa la nu fekk, waaye ba mu na fa fekkeet moom programme yëpp dafa daal di wëlbatiku rek, maanaam sensé ci kàttanu Yàlla. Ndax ñun amuñu lu dul Daaru Salaam. Bisub Daaru Salaam bu ñëwee, wax dëgg Yàlla, maanaam amul dina am lu nu yëg ci sunu yaram, waaye dañoo jëlaat lépp rek delloowaat ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy ñëw ak i dogalam te jëfe ci ndigal. Loolee moo sabab sax sunu toog fa ngir rek maanaam bëggunu benn yëngu-yëngu am muy nuru xeetu maanaam ku teggi ndigal wala ku jëfandikoo leneen lu dul ak taalibe. Loolu sax moo sabab loolee lépp, wax dëgg Yàlla. Waaye daal ñu ngi lay xamal ne daal loolu moom ñu ngi ciy profité di ci ba massawu waale ak mboolem diaspora bi yëpp, sunu xarit yi fépp fu nekk ci àdduna bi, moo xam ñu ne Amérique, moo xam ñu ne France, moo xam ñu ne Espagne, moo xam ñu ne Hollande, moo xam ñu ne Danemark, moo xam ñu ne Suisse, moo xam ñu nekk Angleterre, fépp ci àdduna rek foo xam ne ab soppee nga fa, ab xaritam fa, mbokku taalibe nga fa rek, ña ngi lay fekk di la jox sunu ñaari loxo, di la massawu, tey ñaan Yàlla dégg rek doon seenub cër, te Yàlla mi ko indi te nga xam ne jëlee ko fi matu ko sax am ngont, ëpp na kom ngont, matu kom ngont, ëpp na kom xëy. Kon nag Yàlla nanu ko Yàlla teggil ci ni mu gën a yelloo te ñu mu gën a rafete ci barke bis bu tedd bii.
Yaaram, ñi ngi jàkkaarloog yow tey di bisu Tamxarit, muy bisu julli di tey suba ñu fas yéene dem julli juma, ñaan suñu borom Yàlla jële fi mbas mi. Bi nga xamee ne Tamxarit nañ ba pare rek, sëñ bi da ne nañu wàcc ay kaamil fu ñu toll ba màggalu Tuuba. Tey lan ngay dénkaat taalibe yi ci wàccam kaamil? Lan ngay dénkaat taalibe ci dellu ci suñu borom, rawatina jamonoy mbas mi? Ndax nee nañ kat jàpp nañ ne mbas mi dellu ci suñu borom rek moo ko fi mën a jële.
Waaw, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, maanaam dellu tuub rek, maanaam tuubal Yàlla, maanaam tawasul gu wér mooy delluwaat, maanaam jéggulu sun borom. Jaam bu ci nekk ci ñun rek jàpp ne li waral li tax Yàlla def lii, yow yaay ki tax Yàlla de mer ba def lii. Bu bépp jaam jàppee loolu rek, Maanaam tuub tuub gu dëggu gu wér ci sa xol, Yàlla dina ko fi jëlee. Bu dee kaamil yooyu itam, alxuraan moom waxu Yàlla la, te alxuraan moom amul lu mënut. Alxuraan moo mën a dagg garab, mën na xar montagne. Alxuraan mooy waxi Yàlla yi nga xam ne bu àdduna bépp xëyoon bés suba ba ngoon te kenn jàngut benn laaya alxuraan, asamaan si dal ci kaw suuf si. Kon bu sëriñ bi joxee ndigal ne bu nu tam xaritee ba màggal, nanu fas yéene wàcc ay kaamil, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di def ay astaghfirullah. Loolu moom lu nu ci def rek mooy fas yéene ne ca, te di digal mboolem ku nu am ak ku nu xam nga ne ca, te xam ne ne ca mooy dëgg, te mooy li wér, te mooy li wóor. Ndax ñoom li ma waxoon rek, Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te amuk wér. Sun borom sàmmal na ko fi, bàyyil na ko fi ba li mu yéenee liggéeyal maamam yu baax ya, Yàlla àggaleel ko ko ay naali maamam ak naali waajuram yi ko jiitu ak i magam yi ko fi jiitu yépp, Yàlla bàyyil na ko fi. Waaye daal ar jàng, digle wàcce kaamil, digle sarax ak jéggulu Yàlla sun borom daal, loolu moom dafa war jullit jamono bu nekk, saa yu ne, rawatina nag ci jamono jii ñu toll, nga xam ne maanaam nga xam ne Yàlla dogal na ne mu tombeek bisub suba bii nga xam ne mooy bis bi nu war a jullee, bisu ñaan la, bisu jéggul la, bisu yeeslu la. May digal mboolem jullit yépp rek, ñu yeesluwaat, delloowaat seeni xol ak seeni xel yépp ci Yàlla. Xam ne Yàlla mooy buur bi nga xam ne moo nu sàkk, moo nu moom, ca moom la nu jóge, ca moom la nu dellu. Moom rek moo am kartan te moom rek moo man, ndax lii Yàlla rek ko man. Lii xew nii, Yàlla maanaam mi ngi nii wone ci dooleem ak kartanam, ndax loo xam ne maanaam luy naaw la di faagaagal te kenn mënu koo gis, kenn amul garabam. Loolu kon Yàlla mi ngi wane ne jamono bu nekk, saa yu nekk rek, ne moom lu yëngu rek moom ci mbaaxam la yëngoo moom Yàlla. Nanu booloo rek, boole sunuy xol, def suñu bopp ay jullit, def suñu bopp ay taalibe, def suñu bopp ay murit. Rawatina du ñu yem dong nag ci ay murit, na Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daan wax ne bu nu yem ci ay murit, nan doon ay saadeex. Sëriñ Tuubaa nag, kooku gëm te yaakaar ko te muy dëgg sa xol, nga bëgg ko di ko doxee, sa xel mën naa dal ci waxtu wu ne, ci jamono bu ne, saa yu ne, xam ne lu mën a xew, lu mu rëy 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 rëy, moom da lay tiim rek waaye du laal mukk. Loolu moom nañ ci am xel mu dal. Màggal gii ñu dëgmalit, maanaam ni ko sëriñ bi diglee itam, te it maanaam état bi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu santé diglee ko noonu, nanu ko defee noonu rek, te xam ne àdduna moom lii yàgg naa am ci jamono yonente ba tey, waaye waxtu wu mas a am it maanaam niñ ciy doxee rek mooy moytu. Waaw, ndax maanaam àdduna moom lépp loo xam ne maanaam luy lor la, moytu ko day daal di dagan. Waaw, loolu moom moytu ko rek day daal di dagan. Kon nu moytu rek, jël li nu jëlloo muy masque yi, jël itam sel yi, te fas yéene ma waajal màggal gi, ñaan Yàlla taalibe yi ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm.
Aco Mbàkke, dañuy ñëw tey ci bisu Tamxarit. Tey lan nga ñu mën a nettali ci Tamxarit, li tax tey bis bi am ak sabab bi, rawatina sëti yonent bi yooyu, lan nga ñu ci mën a baaxee daal ci?
Waaw, bis bi moom xam nga moom bisu jullit yi la, wax dëgg Yàlla, muy yawma Asura. Bis bi ci lañ rey Ousseynou ak Assane ca Karbala. Yàlla dogal ñuy sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di doomi Seydina Ali. Bis bi wax dëgg Yàlla nit ñi sax ñoo ciy feetu, di ci def ay xéewal ak i bernde, def jàppe ko feet, waaye sax cosaanam dëgg bis la woon boo xam ne bis bu métti bu tar la woon. Ndax bis bii sëti yonente bi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam, sëtam yi mu amoon, ay sëtam maanaam lan ci def jëf ju ñaaw, maanaam war leen, rey leen ci rey yu nu ñaaw woo xam ne si ne histoire dootu ko fàtteeti mukk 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 mukk. Loolee moo waral bis yi Tamxarit. Loolu moom mooy sababam wax dëgg Yàlla, comme Tabaski ni sun borom Yàlla dogal muy Ibrahima mi nga xam ne si ne moom yonti Yàlla Ibrahim, ni sun borom dogal ko moo ak doomam ju ñuy wax Ismaayil, la ca xewoon ba Yàlla jox ko ndigalul mu rey Ismaayil. Waaye gis nga ko tey jii sun borom rafaatalu nu Tabaski, jël bakkan ngir tere la bakkan. Bis bii nag bis la boo xam ne mooy Tamxarit, ci la sun borom dogaloon ñu rey ci sëti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci leen rey Ousseynou ak Hasan ca Karbala. Ci leen leen rey reyin wu ñaaw woo xam ne si ne histoire dootu ko fàtteeti mukk. Mu tombeek bis bi wax dëgg Yàlla nga xam ne at mu nekk rek ndeysaan jullit yëpp di ci màggal, muy tombeek at mi njëkk ci at, maanaam bis bi njëkk ci at mi nga xam ne ñun ci ni nu koy mën a misaale mooy waxtu wun ci eggee rek Maanaam jàpp na ne génn nañ am at, dugg nañu at, waaw.
Ayca, ñu ngi jàkkaarloog ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Baaxe Mbacke, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ambassadeur Maam Cheikh Anta bi ci spécial Tamxarit bi ñu reeree cere ju am solo fii ci këram, toog waxtaan ak moom lépp rek ngir mbokki taalibe yi, ndax mbokki taalibe yi namoon nañ ko lool, ndax ñëpp xam na ne màggalug Daaru Salaam gi ren ni mu demee ak mbas mi amul, mu fekkoon ko Amérique. Moo tax tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom, bégalaat taalibe yi, ndax moom jëmmam ji kat day bégal taalibe yi, day bégal ñëpp, àdduna wërngal këpp laa mën a wax. Yaaram, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy baatu sëñ Abdou Baaxe Mbacke, ambassadeur Maam Cheikh Anta, ndax ñu bëri dañuy laaj naan baatu ambassadeur bi lan moo ko indi.
Waaw, loolu de moom soxna mi moom dañuy santaat Yàlla rek, ndax moom doon am maam Cheikh Anta moom doon ab taalibeem sax yombut, rawatina nag doon ab ambassadeur am, ndax moom jëmm la woon joo xam ne maanaam taxawaayam ci Sëñ Tuubaa ak dayoom ci ku tedd ki, maanaam doon taalibeem yombul, ndax fa mu doon dox ak fa mu nekkoon. Waaye nag kilifa yi moom lu nu xool ñoom ba tabb la ko rek, amaana xañ na ñoom la ñuy yëg, leen koy yëgal, ko koy yëg rek ko mën a yëg. Ba tax na maanaam Serigne Cheikh Anta maa ngi koy nuyu baax, sama wasila, gannaaw ba Yàlla wante bi jàllee, loolu moom moo ko def. Te yaakaar naa boobu jamono boobu ñoom ñëpp ñu ngi toog, waaw, mu wax ma ne bis ni ki tey def nan la ngay ambassadeuru maam Cheikh Anta. Te it moom bu ko waxee rek ñëpp mën koo gëm, ndax ku ne xam na ne moo yor kàddug maam Cheikh Anta, moom moo yor kàddug maam Cheikh Anta, mooy porte parole Daaru Salaam. Loolu moo ko def, te ba mu koy def it yaakaar naa ne mbokku taalibe yëpp a ngi toogoon. La tax mu def ko wër na monde bi yëpp, fépp fu mu dem itam wax nan ko nan fay doxee ak fan teg sun tànk, mu xam ne kon yàllu na, jaadu na ci ñu jël ambassadeur maam Cheikh Anta jox ma ko. Waaye loolu moom ñu ciy santaat bu baax, ndax ñun sunu lépp maam Cheikh Anta la. Sama bëgg-bëgg ak sama yéene ak sama mbir yëpp mooy liggéeyal ko. Man lu ma mën a am ci àdduna rek mooy di xëy cib toolam, di gont cib toolam. Waaw, di xëy cib toolam, di gont cib toolam.
Ayca yaaram, ñu dugg ci sa maam ju tedd jooju rek, maam Cheikh Anta, diggante maam Cheikh Anta, Serigne Touba, rawatina ëtt bi ñu nekk muy Daaru Salaam.
Waaw, Daaru Salaam moom maanaam këru jàmm la, ndeysaan. Daaru Salaam, daaru mooy kër, salaam mooy jàmm. Dëkk la boo xam ne Serigne Touba, dëkk la boo xam ne Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko sanc. Dëkk bi mooy dëkk bi Serigne Touba njëkk a sanc. Dëkk la boo xam ne doon newu ko ci baay, doon newu ko ci maam, doon newu ko ci nijaay. Dëkk bi dëkk la boo xam ne dëkk bi dëkkub Serigne Touba la boo xam ne moom la njëkk am cib dëkk. Ba Yàlla dogalee itam mu ne fi ab diir, ci la woolu maam Cheikh Anta ba mu ñëw, mu rafaatale ko dëkk bi ak donga yi fi nekkoon yépp. Ba mu ko ne wàññil donga yi, mu wàññi ko mu toll ci 99, mu ne ko boo ci boolee sa bopp, mu ne ko muy 100, mu ne ko rafaatale nañ ko mook dëkk bi. Maam Cheikh Anta ak Sëñ Tuubaa nag danoo doon ay ñaari jëmm yoo xam ne moom tey boolewu leen, dañ di démb. Ndax maam Cheikh Anta daa gimmi rek bëgg Sëñ Tuubaa. Daara jun ko mosaana yóbbu day daw ngir bëgg Sëñ Tuubaa. Loolee ba dem ba waajuram wu góor xam ko, dem ba waajuram wu jigéen xam ko, waaye lépp nag ma nga cosaanoo ci waajuram wu jigéen Soxna Anta Njaay. Soxna Anta Njaay moomu moo dimbali maam Cheikh Anta, ndax moom càmmeñul Maam Mor Anta Sali la. Waroon koo wàcceel soxna, ñëw war koo wàcceel soxna, ñu dem ba soxna si war a ñëw, ngant am. Mu laaj waajuram bu góor ne ko ndax sang bi dagan na ma? Mu ne ko dagan na la. Keroog lan ko ko may muur ko dugal ko. Muy jaayanteeg Maam Mor Anta Sali, jàppeetu ko càmmiñ, jàppee ko sang, doon ab jaamam. Ba Yàlla may ko ci lii mu ko ci may, mu teel a yee maam Cheikh Anta ci Sëñ Tuubaa, teel koo koo joxoñ, teel ko ko won. Maam Cheikh Anta njëkk a jox boppam Sëñ Tuubaa ci mbokk, moo njëkk a seex, moo njëkk a amub dëkk, moo njëkk a dem Màkka, lu ne moo ko njëkk am ci soodaan. Moo daan musal gaa yi, di leen musal ci ay daan. Sëriñ bi mën na la wax juróom-ñaar yoo xam ne loolu la ci wax rek mën nga ne Seex Anta moo njëkk a seex, moo njëkk a amub dëkk, moo ganale Sëñ Tuubaa, moo ko fekk Gabon, moo ko fekk Mayomba, moo ko fekk Libreville, moo ko fekk Kutubi, moo ko fekk Dahomey. Fu Sëñ Tuubaa ma sa nekk rek Seex Anta fekk na ko fa ngir bëgg gum ko bëgg. Keroog bañ ko yóbboo ca daara muy jàng, bis daa ñëw mu xëyee ca daara ja daw topp sëñ bi, ñëw seet si leen, mu xëy toppi ko ngir bëgg gum ko bëgg. Loolee nag Sëriñ Tuubaa nag moom ku ne ci moom mu ne ci yow. Daana wax ne ku ma jox sa lépp ma téyel la ko, ku ma jox ci sa bopp la nga ma ci jox ma téyel la ko, la ca des ma bàyyi koog yow. Sëñ bi ku ko nekkal mu nekkal la. Moom nag daan nekkaloon Sëñ Tuubaa, mës sa bëgg lenn lu dul Sëñ Tuubaa, mës sa déglu lenn lu dul Sëñ Tuubaa.
Dafa ñëw Gabon fekki fa Serigne Touba, mu xamal ko ne ko sa maam Rasulullah laa nekkaloon nii seex, moo ma xibaar sa ñëw. Mu ne ma ki la gën a bëgg ci say bokk mi ngi noonu ci man gis naa ko ci ndox mi, mi ngi ñëw. Bu ñëwee na nga ko jox sa saayir yow Ahmadou, te téyel ko baatinam moom, te nga bàyyi maag sa baatin yow. Ba mu ñëwee mu ne ko Rasulullah de seex léegi la fi jóge, da ngaa génn rek ma egsi. Ba bëggoon day mu wan la ko. Mu ne ko baax na lool, mooy sallallahu alayhi wa sallam, mooy xaatimi nabiina wa imaamil mursalina. Waaye Mbàkke man bu ma la gisee rek doy na, yow mi ko gis bu ma la gisee doy na, ndax mën naa koo gis taar bu yéeme ne ca moom ba tax nu sopp ko, sopp koy li war. Waaye yow mi ko sopp ba xam ko nan la sopp rek nga soppaaleel nu ko. Waaye man Mbàkke yow rek laa bëgg a gis, te yow rek laa bëgg a xool, yow rek laa gëm, man yow rek laa am Mbàkke. Xam nga loolu kon yaakaar naa ne bëgg foofu la yem ci diggante maam Seex Anta ak Serigne Touba daal. Moom jàppal ne daal maam Seex Anta ak Serigne Touba daal, Serigne Touba la mu waxoon ne seex a ngi ci sama biir, seex maa ko bëggal sama bopp, seex bul di léewtoo koo léewtool bu may dugg ci ay tànkam duma ko tey, yaay sama mbër, yow seex bul di léewtoo ndax yaay sama mbër. Sëñ Moussa Ka na cas xalimaam ne ko nag mbërum Serigne Touba kon mu ne su koo daan, yaa ngay takk say ndomba cëppe yi diiwaan, Bamba takkal na la médaille yu baatin, amul ku koy tekki ku dul borom kun. Mbërum Serigne Touba nga mënee su laa daan, yaa ngay takk say ndomba cëppe yi diiwaan. Kon nag wax dëgg yàlla kooku moom mooy maam Seex Anta. Li nu ci xam ak li nu ci jàng ak histoire am mën naan la xajul ci émission. Loolu moom dañuy wax ba sonn rek fun ci mën a yem yem ci, waaye maam Seex Anta daal mooy yoonu murit. Waaw.
Ginnaaw bi ñu waxtaanee ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, mën naa ne la muy maamam ki ñu jàkkaarloo tey muy Cheikh Abdou Baaxe Mbacke. Bu ñu nee Cheikh Abdou Baaxe rek dañu naan nasaraan si, bu ñu nee sëñ Abdou Baaxe ne nit ñu xonq ñi, ndax umpuñu léegi rek ci jotaay bi fekk nañ leen fi. Tey ñu gis ñi nga xam ne ay nasaraan lañ, doonul woon jullit, xamuñu woon diine lislaam, xamuñu woon sa maam ju tedd ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, nga tàggat leen, nampatal leen, indi leen Sénégal, doyut nga indi leen biir Daaru Salaam, dëkk leen sa biir kër. Tey Mbàkke xéewal googu muy nga jël ay nit di leen indi ci diine lislaam.
Waaw, loolu de moom soxna mi dañuy santaat sunu borom rek, di santaat yàlla bu baax rek, xam ne moom am na ci loo xam ne moom du ngóora du jàmbaar, moom jagleeg yàlla rek la, ndax yàlla moom mooy jël li ko neex xool ko ko neex mu jox ko ko. Amaana nasaraan yooyu ngay wax, maanaam ñu di leen indi, jaam ñi sax dañuy foog ne dara lan ci, waaye lépp yàlla la. Ndax man mii déggantiwu ma ak ñoom ci làkk, kàllaama bi ñuy wax ak bi may wax bokkul, waaye bu ñu ma nangulee loolu xañ na lu yàlla def ci man, loo xam ne ñoom la ñuy yëg, loolee moom ka leen koy yëgal ka koy yëg rek ko mën a xam. Ba tax na bu nu ma gisee di am maanaam ak yëg-yëg lool ci man, ba bu ma leen ne aw leen ndijoor nu aw ndijoor, su ma leen jëm leen càmmoñ ñu jëm càmmoñ, loolu moom jagleeg yàlla sunu borom rek la. Ba tax na wax nga ko léegi rek, am na ñoo fi dajeel ñoo xam ne daanaka def nañ fi ay weer yu yàgg ba tey ñu ngi fi, ñu ci baree baree bari am na ci nasaraan yu jigéen yoo xam ne maa leen maye, am na ci yu góor yoo xam ne maa leen may ay borom kër, maa leen may ay soxna, ñii maa leen may ay borom kër. Waaye loolu wax dëgg yàlla dafay doon rek, damay jàpp ne rek xañ na fay gu yàlla fay Serigne Touba, waaye fay gu Serigne Touba fay maam Seex Anta. Loolu mooy sama jëmm ji daal, jàpp naa ne xam naa ne loolu rek la, waaye wóor na ma ne man moom du sama njàmbaar, du sama pëseef, du sama dara, ndimbalal yàlla daal la.
Ayca ñu ñëw ci màggalu Touba gi, waajtaayu, ndax ñu xam nañ ne depuis Kazu Rajab ba tey bépp événement bu fi amoon muy màggal dañ ko annulé wala dañoo soppi defin bi ñu jëm ci màggalu Touba. Def nañ CRD bi bu yàgg, waajtaayu màggal gi sëñ Abdou Baaxe nan la koy waajalee, rawatina sa discours bi nga xam ne dañ ko doon namm di ko dégg, màggalu Daaru Salaam ren amul.
Waaw, di ko waaj bu baax rek, di ko waaj bu baax rek, comme nu raw nañ ko daan waaje rek. Xam nga Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw, moom tànki kanam la am. Te wax naa ne Serigne bi moom géej la, moom nu ci waay sëmbee rek ni ngay tooyee. Kon nag bis bi nga xam ne nee na ma ci ñëpp sant la yàlla, bis bi loolu la ne ma ci ñëpp sant yàlla. Waaw, bis bi bu amutoon maanaam der bu ñuul dara du nu jar. Sababu xaybati anna laha araada an ana la minu jaawa wan akoona safian li xaw mi wan akoona xaadiman fii daw mi. Bu dutoon demam gii, dégg nga sëñ Musaa Ka ne bu dutoon demam gii kon olof nasaraanu te kon billaahi ñun ñëpp dem niiraani. Bis bi sëriñ bi maanaam bis bi nga xam ne yow ci nga war a dem ami nattu, ñaare kuy màggal bésu victoire lay màggal, waaye bis boo war a dem ca làmb ja Nga koy màggal kooku kon wax dëgg Yàlla pare na tayam. Sëriñ bi daal, Sëñ Tuubaa moom mooy ayatin min ayatillahi, moom mooy ki nga xam ne daal xam na lépp, xam na kanamam, xam na ginnaawam, moom Sëriñ Tuubaa. Ndax di dem ca làmb ja, Olof day wax dem ca làmb ja di bàkku, jóge ca làmb ja di bàkkoo ko gën a wóor. Sëñ bi bi muy sant boromam boobu génnagul, te ba muy demit xam na ne moom rek a mën a dem ngir ramm jaam ñi. Loolee mu waral demam gi. Bu dutoon demam gi kon olof nasaraanu tekun billaahi ñun ñëpp dem niiraani. Li yan bi mu yanu tam yan la boo xam ne si ne mboolem ñu ko jiitu ñëpp sun borom Yàlla proposé na leen ko, waaye kum ko mas a proposé rek da ngay joxe ngànt, ndax neexuta neexut neexuta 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 attan. Yan ban yan xutbu ya ak labdaar ya te attanun ko moo ko fab raw gaaya. Dëngañ di wëy te tawatut balaaya suuratu lan xam la am cay laaya. Sëriñ si naaxis lan bàmbaay kaamil mbër yëpp suq lan seex bàmbaay kaabal. Kon Sëriñ Tuubaa bis bii nga xam ne nañu ci santale Yàlla, ngalawaay nanu ko waajal bu baax a baax te jël sunu bopp ak sunu jëmm yëpp jébbal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mooy àjjana, sëriñ bi mooy àjjana, Sëñ Tuubaa mooy àjjana. Njéem nag mooy àjjana, àjjana Yàlla mooy Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa doy na sëkkum koom. Sëñ Mat Jaw Paxa nee na bëgg Sëñ Tuubaa doy na sëkk turu Yàlla. Bëgg Sëñ Tuubaa doy na sëkk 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 turu Yàlla. Képp koo xam ne rek daal daa nga ko waaj benn, mën nga ko waaj ba muy fukk, xam ne bis bii moom bisum njaag la moom. Bis yi yëpp mën nañ koo fomm, waaye bis bii daal moom bés la boo xam ne bés bu war a am la, ndax bis bii damaa jàpp ne mooy bis bi fi war a jëlee sax maanaam li jaaxal ñëpp. Waaw, bis bii daal, ndax bi borom bis bi daal njéem moo fi jëlee li fi jaaxle woon. Bisam bii bu ñëwee li ñu fi jaaxal bis bi dina ko fi jëlee. Waaw, loolu moom loolu mooy lem moom Sëñ Tuubaa daal moom soo naamee na nga xam ne moom kenn du moom te moom te du kenn daal. Waaw, kenn du moom te kenn du kenn.
Waxtu wi ñu cërale woon dafa mel ne li ci des bareetu. Mbokk Mbàkke, nga dénk taalibe yi, ñëpp xam na ne feebar baa ngi ci réew mi, ñu dénkaat leen rawatina ci takk masque yi, lépp rek pour ñu mën ko dàq mu jóge fi ci sa barke maam ju tedd ci.
Kay li may digal ñëpp rek mooy maanaam li nga xam ne ministre de la santé loolu la wax, maanaam ñëpp def ko rek, ndax olof day wax naan ku laan la sangul sabtaar la bëgg. Tawat bi moom mi ngi fi te lu am la teyit day rey. Loolu moom xam nañ ci dara, ndax ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ne ñoo nekkoon bitim réew, gis ne tubaab yi ak ni leen économie ñore, buñ demee ba arrêté seen yëpp rek, xam na ni kon loolu moom lu sérieux la, nekkatul moom ay lu ñuy làmbatoo. Bu ko defee masque yi nañ koy jël tey raay raayu ci sel yi, tey sant Sëñ Tuubaa, tey liggéeyal Sëñ Tuubaa, te ne ci Sëñ Tuubaa.
Mbàkke, ñu ngi lay sant. Sa kàddu gu mujj rek, dénkaat taalibe yi.
Xanaa rek ami di la sant, yow sama rakk bu baax nga, wax dëgg Yàlla yow sama rakk nga, danoo yàgg, sama xarit nga, sama taalibe nga, wax dëgg Yàlla tey boolewunu. Di sant itam maanaam sa caméra bi muy Serigne Cheikhouna, di ñaan itam maanaam num site bi sa borom Yàlla def ko mu doon télé bi gën a mag ci Sénégal gii, ndax kat yéen man ak yéen démb lan tey doog a dikk, fu ma mas a nekk rek fekk ngeen ma fa. Kon firnde ji lii tey la, ba ma ñëwee ba tey mën naan la ñu bari gisagun ma, daanaka tijjeegu ma, Yàlla xam na ko, waaye bi yéen moom lu ngeen soxla rek ma dama leen koy daal di nungul, ndax site bi sama sita, njaboot gi sama njaboot ngeen yéen. Yow sama rakk nga, sama taalibe nga, sama xarit nga, nu bokk yaay. Maa ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal Yàlla lafal la cat. Ñu ngi lay siifur te ñu ngi lay bàyyi xel bu baax. Yal na la Yàlla taxawu, sàmm la, sàmmit Serigne Cheikhouna bi ba seen maanaam site bi fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, Yàlla sa borom àggale ko fa saaxiran aw baatinan. Maa ngi koy ñaan ci barke at mi itam mu nekk at xiiwal ci yéen, at mu yokkute, atu kaaraange ci yéen ci barke Seexul Xaddim. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Infos Rewmi, ñu ngi leen di ziare bu baax, leen jox seen wàccuwaay ci bis bu sell bii di bisub tam xarit gi ngeen ñëwoon seet si sunu sëriñ, sunu wasila, sunu xarit Cheikh Abdou Baaxe Mbacke. Ñu ngi leen di ziare bu baax. Ñun nag xam naa ne sunuy kàddu buñ koy yëkkati ci sëriñ Abdou Baaxe Mbacke, dañ koy yëkkati ci turu sunu jëwrin Baye Ousseynou Karbala mi nga xam ne moo jiite daayira soppey sëriñ Abdou Baaxe Mbacke bi nekk diaspora Europe. Bu ne diaspora bi nag, yaakaar naa ne côté Amérique bi ak Amérique latine ak Europe de l'Est ak Europe centrale bi ak Europe du Nord yëpp la ñuy wax ba ci Amérique, ndax daayira la boo xam ne sëriñ Abdou Baaxe Mbacke ku ne xam na dafa bari ay kuréel, am na mouvement, am ay daayira au niveau national ak fépp. Waaye nag bu ne daayira soppe yi, xam nañ ne sëriñ Abdou Baaxe Mbacke ku ko xam-xam na ne ci diaspora bi yaakaar naa ne ci lañ ko gën a miine.
Sénégal gi sax am na ñoo xam ne miinuñu ko fi lool, waaye nag diaspora bi moom yaakaar naa ne amu ci fenn foo xam ne xamewuñ ko fa. Ñun ñi buñ demee ban ràññee ñu ba naanu Cheikh Baaxe wala lenn ci sëñ Abdou Baaxe Mbacké, ci soppee lañ bokk. Ndax ñun sëñ Cheikh Gaïndé Fatma lañ ñu tudde, Cheikh Moustapha Mbacké mooy sunu wasila, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye jëmm ji nag di sëriñ Abdou Baaxe Mbacké, comme li ñu wax léegi rek, man keroog ban koy takkal grade ambassadeur bi, sëñ Cheikh Anta di ko ko sant, di ko ko keel, maa ngi toog. Keroog sax yegg na ci ne ko Abdou Baaxe, bul jot, bul jëlati biteel di ko jox nit, jërëtu ngay bindal kenn, koo ne dana baax, dana baax, ndax sa maam moo lay liggéeyloo. Te itam am na ci loo xam ne yaakaar naa ne wax nañ ko ba lottu ci di ko wax. Ñun fam ñu jëlee ak ba ni xamanteek moom ci diaspora bi, fa mu ñu fekk, yaakaar naa ne képp koo xam ne xam na suñ jëmm ji ak xam ko sëñ Abdou Baaxe Mbacké rek, xam na ne yàgg yàgg nañ ko nettali, te loolee fa mu jaar ak ñun jaar na fa ñu baree bari. Kon daayira soppe sëñ Abdou Baaxe Mbacké boobu nag, kuñ naan ab taalibeem moom sëñ Baye Sunu Karbala moo ko jiite, man mi nag maay porte parole ba. Kon lépp loo xam ne ñu ngi ko fiy wax rek, ci aw turam lañ koy wax. Ñi ngi jaar nag ci porte parole googu, comme que njabootuk sëriñ bi ñun ñëpp buñ bare am nañ fédération boo xam ne moo ñu tënk. Kon maa ngi wax ci turu fédération bi yëpp, ñu xam ne sëriñ bi teew na. Te bi mu teeweet, yaakaar naa ne kàddu yi mu yëkkati, képp koo xam ne déglu nga interview bi di nga ko ci dégg. Waaye buñ ci amee lenn lu ñuy soññi rek, mooy soññ ci am déggin gi ñu ci war a déggee, mooy suñ mbokki taalibe yi. Ñun ñi nekk ci diaspora bi nag, comme ni ko sëriñ bi waxee, man mii yaakaar naa ne Cheikh Mbacké Lo, koo ko gis fii heure bii dina la jaaxal lool, ndax yaakaar naa lu mat 17 at jamono ji fekkuñu fi. Waxtu wi ñëpp xam nañ ne waxtu été lañ dagg nañ ñaari yoon billet pour bëgg a dem te mënunoo dem. Kon ni ko sëriñ bi waxee, ñëpp nañ xam ne corona lu am la, te itam tëj na adduna bi yëpp, jaaxal na adduna bi yëpp. Ñun nag suñ mbër mi nga xam ne moom lañ am te moo daan lépp te yaakaar ko, mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, wér nañu ne bu màggalu ter Tuubaa gi ñëwee, ni ko sëriñ bi waxee, dana ko tër rendi ko. Ndax koo xam ne mbooloo ngay bañ te màggal gi mbooloo war fee ñëw, kon nan xam ne ki nga xam ne nag moom mooy càppacooli gi woote, te lim wootee ñëpp xam nañ ne mbooloo la. Kooku yaakaar naa képp koo xam ne am xel dong nga yor di ko xalaat, loolu dana la jaaxal. Waaye ñun de Mbàkke Bàlla, sunum xel jëmaluñ ko Sëñ Tuubaa. Ñun waat naa ko ci maam borom Tuubaa ne bi ñu déggee coow li bari lool, ñii naan danoo war a kii, sëñ Muntaxa daa wax li, moom mii damaa jokkoo ak moom téléphone. Mu ne ma gaynde, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma waa murit yi nga xam ne ñi ngi wax lii, bu sëñ bi ne woon nan màggal gi dañ koy arrêté, ñooñu kon mbaa duñ wax leen, mbaa bokk luñ ci ñooñu? Mu ne ko déedéet. Mu ne groupe de WhatsApp yeeg seen réunion yi ngeen def lépp, damaa bëgg ngeen tënku ni ma tënkoo man. Ndax man de bu sëriñ bi ne woon màggal gi duñ ko màggal, duñ ko màggal. Waaye bu nee woon dañ koy màggal nag, moom danañ ko màggal. Comme que nag sëriñ bi joxe na ndigal, te ndigal li mooy kenn ku ci nekk booy ñëw na nga wut ab masque. Sëriñ bii moom da cee dolli ne waxut ab masque, waaye ku mën a jënd ay masque ba oto ba ngay dugg nga jëndal leen ay masque nga def ko. Ndax nag réew mi dañ fay nekk, am ñun fi nekkal, ñu jël sëñ Bamba def ko numéro 1 ci lépp. Kon nag ñun ñii nga xam ne nag ñun moom la sëriñ bi am dinu ko ndamoo, ñuy ay taalibe rikk, waaye nan mel na ñoom ñii. Waaw, kon daal xam nañ ne moom sëriñ bi ñun wax dëgg yàlla kàddoom yi wax ba pare ñu ciy sos lenn du mën a nekk. Waaye nag Mbàkke, wax dëgg yàlla, yow da ngay sunub sëriñ ba pare nekk sunu ab xarit. Te itam lii nga soññee, wallaahi asim, démb ak tey bureau yëpp mi ngi ciy daw. Waaw, li nga ciy wax lépp mi ngi daw, ñi ngi defar ay flyer, yaa ngi daw, ñoom Badara Dakar ñi ngi defar ay tiset, ñi ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne si daal yaakaar nañ ne bu màggal gi ñëwee danañ bokk ci modèle yi. Ndax nag ni nga koy waxee, maam Cheikh Anta Mbacke modèle la, te kon ñu itam yaakaar naa ne maanaam ay modèle lañ ci mën a doon. Sëriñ bi daal mi ngi soññee ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw di màggal si, maanaam casque, masque yi nga xam ne dañ koo digale, nee na bul yem ci jënd benn masque, nee na nga yem ci oto ba nga dugg nga jënd leen ay masque. Loolu ndigal la lu sëriñ bi joxe. Musuwaar yi nan koy yor, zeliet nan koy yor, lépp loo xam ne daal maanaam état bi joxe na ko ci ay mesures yu ñu war a jël, nee na nan ko war nan ko jël. Ndax ab murit nag mooy ki tënku te war a wane aw yoon. Ki war a wane aw yoon nag nan topp ci nga xam ne muy borom yoon muy jëmm yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.